Tijaan gi mu doon. Foofa la kilifa génn ne Yàlla bu xeebee li ko Sénégal di jaamu, Yàlla perte na. Loolu moom boroom xam-xam yépp a dëppoo ne kalimatu kufru la, ndax ci xadiisu Abi Dhar, ci riwaayatu alimaam Muslim, ci sayxu Muslim, borom bi tabaaraka wa taala daf ne su fekkoon ne nit ak jinne, ñu njëkk ak ñu mujj, ñoom ñépp dañoo yore woon xolu ki gën a baax ci mbindeef yi di ko jaamoo Yàlla subhaanahu wa taala, loola jëriñut Yàlla dara. Niki noonu it safaan bi, suñ yoroon xolu ki gën a bon ci mbindeef yi di ko moyee Yàlla subhaanahu wa taala, loolu wàññiwul Yàlla subhaanahu wa taala dara. Kon jaamu Yàlla ak Sénégal lum mën a jëriñ Yàlla, waxuma laak na nga di ko tudd di tudd baatu perte. Kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim, kàddu gu ñaawa ngi nii goo xam ne nee nañ ab jullit moo koy yàbbi, waaye kenn déggul Maxtaar Saar wax dara. Yàggul fi Maxtaar Saar di askanoo, benn booy génn na fa di wax ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam du modèle, du royukaay. Muy wax joo xam ne weddi alquran gu leer naññ la, ndax Yàllaa ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Boroom xam-xam yi di taalifi téere di ci jàngale jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir ñu roy ko. Ab booy génn ci fi Maxtaar Saar di askano ne yonent Yàlla Muhammad du modèle, waaye Maxtaar kenn gisut mu génn. Lu yàggul dara am na ku génn fi Maxtaar Saar di askano di wax ne benn ci yonent yi mu di ko tuumaal njaalo, ab yonent ci yonent yi mu di ko tuumaal ak njaalo. Te yonent yi nag boo ci weddee benn, weddi nga leen ñoom ñëpp. Waaye kenn déggut Maxtaar Saar ak yeneen yu dul yooyu ci ay musiba. Am na fa koo xam ne sax bis dama koo gis muy wax ne bis pénc bu Yàlla di dekkal jaam ñi ci suufu Tiwaawan fii la ko Yàlla di dekkalee, te loolu newut ci aaya, newut ci xadis, Yàlla waxu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko, wax la ju amul benn dalil. Waaye est-ce que dégg ngeen Maxtaar Saar mu génn di ko weddi? Déedéet, Maxtaar weddiwu ko, te xam na ne wax jooja amul dalil. Am na keneen koo xam ne geneen kilifa la fa Maxtaar di askanoo, mu toog ne bu fekkee ne ñaari nit a ngi nii, kii taalibeb tijaan la, kii du taalibeb tijaan, kii du taalibeb tijaan fanaanee naafila bam reeree ba noppi continuer di julli, di naafila, di naafila, di naafila, di naafila ba fajar jot. Taalibeb tijaan bi moom lekk ganaaram, naan kafeem, nekk ca la ko neex, nelaw ba doyal. Su xëyee suba, suñ borom tabaaraka wa taala danaan Yàlla, danaan malaaka mi, xoolal ma taalibeb tijaan bee tëddoon di nelaw, li waa ji jote jaamu yépp comp ci lu tuuti jox ko, la ca des yépp jox ko taalibeb tijaan bi. Loolu mu doon loo xam ne lu dàqoog alquran la, lu dàquwante ak alquran la ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma rabbuka bi dhallaamin lil abid, Yàlla du tooñ kenn. Wa an laysa lil insaani illa ma saa, nit ku nekk li nga def yaa ko moom. Man amila saalihan fa li nafsi. Aay yooyu yépp, waaye kenn déggul Maxtaar Saar mu wax dara. Kon Maxtaar bës lay wër. Saa yoo déggee Maxtaar di coow, day coow ak ñi nga xam ne xam na ne bu coowee ak ñoom turam day dem kanam, nit ñi dañ koy seetaan, nit ñi dañ koy topp, bës doo nga lay wër. Loolu nit ñi xam nañ ko. Docteur Mohamed Ahmed Lo, Arabie Saoudite gu daganal sàngara bu amoon, te maa ngi leen di yëgal ne xibaar boobu amut. Amut. Ab journal bu nekk Lubnaan moo ko bind, ñu tasaare ko ci àdduna bi, wante nekkut sax xibaar boo xam ne bu wér la. Ànd ak nag ne ñun loola bu wéroo nit dañuy jàpp ne ñooña la ñuy def baaxut, waaye gëm nañ nag ne ñun Si sunum réew am nañ lu ñu doy. Réew mu ñuy waxee ne Yàlla subhanahu wa taala dañ koo bind te fii lañ ko bindee. Réew moo xam ne Seyduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam lu ne nit mën na ko faa yekk te kenn du wax dara. Réew moo xam ne dañ fay wax ne alquranul karim ay téere ko gën ak i xasaayit ak i wëy moo ko gën. Réew mooma ku fa nekk nag, wax dëgg Yàlla, tëggal nañ la làmb ci sa buntu kër. Yow jarul ngay waxi fenn, soo yeboo nga rek la li nekk sa biitam réew. Te nag wax dëgg Yàlla, docteur Mohamed Ahmed Lo, ba ñu ko xamee ba léegi, yitteem yépp mooy jubbanti ya nga xam ne dafay am ci réewam te mu doon loo xam ne sharia nanguwut ko. Yii may wax yu ci ëpp, docteur Mohamed Lo imma bind na ca xutba, wala mu wax ca conférence, wala mu bind sax ñaawlu wax ja, waaw, wala mu bind ñaawlu ko. Wante yow Makhtar Sarr, yow fi nga féetoo ay njaaxum ak ay géjaawaale ñu di ko fa wax guddi ak bëccëg. Yow Makhtar, dëgg-dëgg li gaay di wax ne yow ko koo yeb, yow war nañ laa wax lool. Yow mën ngaa askanoo foo xam ne wax ju ñaaw ju nekk ak wax ju bon ju nekk dañ koy wax, di ko adressé l'islam, di ko wax ci diine l'islam, te yow kenn du la dégg. Mais bu la neexee rek nga jóg topp fële benn waay, da ngay topp ñoo xam ne boo leen toppee rek bëgg ñu naan Makhtar Sarr wax na ci lii, Makhtar Sarr wax na ci lee, ngir ngay ut buzz rek. Yow ñëpp xam nañ ne buzz ngay wër, du diine moo la ñor, ñëpp xam nañ loolu. Kon nag Makhtar mii, na ngeen xam ne nit la koo xam ne jarul déglu, buzz lay wër. Su fekkoon ne nekkul di wër buzz, fa mu askanoo ba mu fa déggee ne nit kuy wax naan ab yonant ci yonant Yàlla yi nga koy tuumaal njaalo, nëbbuloo ko ci say kanam nit ñu lay tàccoo aka bàkk. Makhtar dégg na ko, kenn du wax ne Makhtar Sarr déggut loolu, waaye Makhtar waxu dara lu jëm ci loolu. Kon Makhtar nañu noppal. Docteur Lo dafay jàngale, ku ko xam ci jàngale nga ko xam, ci xutba, ci yare, ci wax ci lislaam, ku ko xam ci loolu nga ko xam. Kon nag xibaaru Arabie Saoudite bi ci boppam, maa ngi leen di baaxee ne xibaar la boo xam ne wérut. Su wéroo nitam, su wéroo nit, docteur Lo buntu këram dañoo tëgg làmb, kon jarul muy wàlli fenn. Lii ñuy waxee Sénégal amul réew muñ koy waxee ci àdduna bi, ndax man yi ma leen nettalil nii yépp wax ko weddi Yàlla la subhaanahu wa taala. Te boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ne jullit bi mu naan sàngara loolu taxul mu nekk bu yéeféer. Jullit mu naan sàngara loolu taxul mu doon bu yéeféer. Dëgg la, naan sàngara baaxut nag. Arabie Saoudite koy def ak Sénégal a koy def ak Mali koy def ak Mauritanie koy def, yépp taxul mu baax. Kon lii rek lañ bëggoon a baaxee mbokk yi, wan leen na leen Makhtar Sarr mi nit la koo xam ne jarul déglu, nit la koo xam ne jarul topp, nit la koo xam ne buzz lay dox di ko wër. Moom daal dafa bëgg rek nit ñi di wax ci moom guddeeg bëccëg, loolu lay wër dong, warul leneen lu mooy loolu. Waaw, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.